Ci image yi moom King Saliou ànd ak ay xaritam ak ay am di jàmmam, mi ngi joxe li nga xamante ne nii mooy ay enveloppe am ngir ndimbal yi nga xamante ni dig na ko Sénégalais yi jógee ko fépp ci Ndakaaru ñëw fii ci foyer des jeunes bu Grand Yoff. Ñu bàyyi leen ngeen daal di topp li nga xamante ni nii mooy image yi, comme sénégalais yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi fii nga xamante ni mooy ci foyer bi, fas yéene jël si ay ndimbal. Xale yi daal nañu jël seeni sac yu am li nga xamante ni mooy ay fourniture scolaire. Mag ñi aussi ñu ngi daal di jël li nga xamante ni mooy seeni enveloppe. Ñu gis nga noonu ci image yi, moom King Saliou mi ngi taxaw di joxe li nga xamante ni nii mooy ay enveloppe. Sénégalais yi nag am na ñoo xamante ni bëgguñu seen i kanam feeñ, waaye am na si aussi ñoo xamante ne nii mën nañ jàpp ni ndimbal gi bokk na ci loo xamante ni dañ ko soxla, moo tax ñoom dawuñu ci wane li nga xamante ni mooy seen xar kanam, comme ni nga ko gisee.
Ma saaga de, boo ma saaga dama la koy delloo. Ma saaga de.
Moo ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee, yéen a ngi daal di gis ki nga xamante ni mooy King Saliou di joxe li nga xamante ni mooy ay enveloppe yi nga xamante ni dige woon na ko ci affiche yi nga xamante ni daal na koy def ak yëgle bi. Comme ni ngeen koy gisee ci image yi, moom King Saliou mi ngi daal di joxe ay enveloppe ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp daal dinañu ñëw fi nga xamante ni mooy ci foyer des jeunes bu Grand Yoff. Ñu fàtte leen que ni rek moom King Saliou doomu Grand Yoff la, moo tax li nga xamante ni mooy première édition bi mu daal di koy taamu fii nga xamante ni nii mooy ci Grand Yoff, comme ni ngeen koy gisee noonu ci image yi. Comme ni ngeen koy gisee noonu ba léegi ci image yi, King Saliou mi ngi daal di séddale ay enveloppe am, waaye xam nga rek ni sénégalais fu mu daal di tase coow daf fay daal di am. Daal di nañu nemmeeku tuuti coow ci li nga xamante ni mooy distribution wu enveloppe yi. Sénégalais yi jógee ko fépp nga xamante ni ci Sénégal wala boog ci Dakar ñëw ngir jël si seen wàll ci li nga xamante ni mooy enveloppe yeeg kit scolaire yi nga xamante ni moom King Saliou mu ngi koy daal di séddale. Ba léegi yéen a ngi ànd ak seen team Cinevox Plus fii nga xamante ne nii mooy ci foyer des jeunes bu Grand Yoff. Tàngoor bi lu muy tàng tàng tàng, sénégalais yi daal dinañuy génn depuis si suba ñëw xaar ki nga xamante ni mooy King Saliou mi nga xamante ni fas na leen yéene dimbali ci li nga xamante ni mooy ouverture scolaire bi. Comme ni ngeen koy gisee, mi ngi daal di séddale ay enveloppe am ñi nga xamante ni ñoo nekk ci rang bi. Sénégalais yi daal di jógee fépp ci Dakar ñëw fi nga xamante ni nii mooy ci foyer des jeunes bu Grand Yoff. Fii ci foyer des jeunes bu Grand Yoff tey foo sànni mbaatu day daal di takk. Xale yaa ngi jóge partout daal di ñëw fi nga xamante ni nii mooy ci foyer bi, parce que yéen fekk ki nga xamante ni nii mooy King Saliou mi daal di woote ngir joxe li nga xamante ni nii mooy ay kit scolaire. Comme ni ngeen koy gisee ci image yi, xale yi dañoo daal di fees ba daal di ëpp li nga xamante ni nii mooy loxo, waaye teewul ba léegi moom King Saliou mi ngi garder li nga xamante ni nii mooy espoir fas yéene jox xale yëpp li nga xamante ni mooy ay kit scolaire. Am na aussi ay enveloppe yoo xamante ni nii dina ko jox ñi nga xamante ni nii ñooy ay étudiants yi nga xamante ni nii ñi ngi jàngee ci daara yu kawe yi. Comme ni ngeen ko gisee fii ci centre foyer des jeunes bu Grand Yoff, xale yaa ngi fi fees dell dell dell. Gis ngeen li nga xamante ni mooy rang bi comme ni mu toll, waaye moom ki nga xamante ni mooy King Saliou ba léegi mi ngi ci centre bi ba léegi di topp li nga xamante ni mooy organisation bi, fas yéene jox xale yëpp li nga xamante ni mooy ay kit scolaire. Waaye tey daal ak tàngoor lu muy daal di tàng tàng tàng, sénégalais yi wala boo xale yi jóge nañ fépp foo xamante ni nii rek xale buy jàng nekk na fa ci Ndakaaru, Daal di ñëw fii nga xamante ni mooy ci foyer des jeunes bu Grand Yoff, fekk si fi ki nga xamante ni mooy King Saliou, comme ni ngeen koy séenee noonu ci image yi. Fi nga xamante ni mooy ci foyer des jeunes bu Grand Yoff ngir fas yéene jël si li nga xamante ni mooy ay kits scolaire, mais aussi ay enveloppe yoo xamante ne nii fas na ko yéene jàppale ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci daara yu kawe yi, moo xam ñi ngi jàngee ci CEM yi ak université yi. Xale aussi daal dinañ jël li nga xamante ni mooy ay sac yoo xamante ni dañ koy remplir ba mu fees dell ay fourniture scolaire. Comme ni ngeen ko gisee noonu, ñu ngi daal di génne enveloppe yi, ñu ngi koy tàmbalee jox.
Saliou bëgg wax ak ñoom. Gars yi nag nee nañ xajuñ, am na ñoo xam ne sax ñu ngi jooy. Gis ngeen kii, xool leen kii di jooy. Oh. C'est vraiment dur.
Ngir parce que yéene jox ñi nga xamante ni ay ndaw lañ, mais aussi nekk ci li nga xamante ni mooy école bi. Mi ngi noonu, mi ngi saafonteeg ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo koy dalal fii nga xamante ni mooy ci salle bi. Comme ni ngeen koy gisee ci image yi, moom King Saliou egsi na fii nga xamante ni mooy ci foyer des jeunes bu Grand Yoff. Daanaka léegi liggéey.
Waaw, encore gis ngeen ki nga xam ne moo di King Saliou, moo fi doon joxe fourniture école. Gars yi nag buuxante nañ ba toj fii. Te fii école la doon joxe. Gis ngeen de, waaw.
Mooy kits scolaires yi. Ñu fàttali leen que ni nekkul ay fourniture scolaire kese lay joxe, dina joxe aussi ay enveloppe yoo xamante ni tàmbalee na ni ko dalee ci 25 000 ba jàpp 100 000 francs, jox ko ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy élèves yi ak étudiants yi nga xamante ni nii ci ubbiteg école bi daal leen koy jàppale. Moom King Saliou, daanaka léegi liggéey bi daal di tàmbali, ndax moom King egsi na fii nga xamante ni nii mooy ci foyer des jeunes bu Grand Yoff bi nga xamante ni nii foofu la fas yéene defee li nga xamante ni nii mooy remise des kits scolaires bi. Waaye di fàttali rek ni mbooloo mu takku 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 jóge ko ci gox bu nekk fii ci biir Ndakaaru, ñu ngi fi depuis suba ci bunt bi di ko daal di xaar moom King Saliou. King Saliou mu daal di yegg si, fas yéene tàmbali li nga xamante ni mooy distribution kits scolaires yi. Waaye aussi ñu leeralaal leen aussi fas na yéene joxe ay enveloppe pour ñi nga xamante ni ay étudiants lañ, mu ko ñu mën ko dippalikoo ci li nga xamante ni mooy seen i ay inscription ak ay ndimbal ngir seen i.